Moom chef d'agence bu Coris Bank ak benn frère moom, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, si je me trompe pas. En plus, li ci gën a doy waar mooy ñoom ñaar ñëpp Mbàkke lañ sant. Ñoo daal di ci dëkk bi, ñoo daal di impliqué wu ci li nga xamante ni si moo di mbirum càccum koppar lu toll ci 78 millions de francs CFA ci compte bancaire Serigne Mountakha Mbacké. Alors moom nag dafa daal di falsifier li nga xam ne moo di relevé bancaire ci administrateur yi nga xam ne ñoo daal di gérer bi lépp compte bancaire. Lañ ci mën a jàpp nag mooy que ni déjà tegu nañ leen loxo pour usage et faux ci li nga xamante ni si moo di écriture privée. Mais sëñ bi dafa daal di yónni ki nga xam ne moo di secrétaire général ngir rek mu daal di transférer le message, mu jéggal leen pour ñu bañ leen def li nga xamante ni si moo di mandat de dépôt. Quelle générosité!
Waaw, mi ngi noonu. Gis nga, buñ demoon ñaan ko mu may leen.
Billaay, wala may leen lu ko ëpp.
Mu may leen lu ko ëpp. Xoolal l'exemple de sëñ Mountakha. Ah, mooy li ñu doon wax sànq. Ñun, nous avons perdu nos repères ci yu baree baree bari. Sénégal dañu perdre suñu ay repères ci yu baree bari, alors que on en a ñun am nañ ay sources d'inspiration. Xawma ban réew moo ñàkk ay sources d'inspiration, fu ñu mën a xool ba jub, wala fu ñu mën a xool ba defar réew mi, wala fu ñu mën a xool ba mbir yépp jaar yoon. Ñun dañ koo bari le. Ñun ci mbiri diine am nañ ay sources d'inspiration. Mbiru xam-xam am nañ ay sources d'inspiration. Mbiru organisation d'un état, liggéey am réew ba mu dox, am nañ ci ay sources d'inspiration. Mais on est là, ay banque, ay compte bancaire u sëñ bi. Te ne xam naa ne du neex sëñ bi sax ñuy wax tudd sëñ bi di tudd ay compte bancaire.
Bien sûr, ah ouais.
Xam nga, loolu rek dañ ko waroon éviter. Ah, jël nañ fa nangam, surtout ñaar ñu bokk ndey baay, jël nañ fa nangam. Sëñ bi yëg ko ne leen may naa leen, baal naa leen. Loolu.
C'est une honte, hein.
Non, c'est terrible ce pays là. Donc mi ngi noonu, xamuñu fu ñu jëm. Loolu demoon fexe ba lijjanti nu ngeen gisee sëñ bi. Mu jël ko jox leen ko. Moo gën.
Non, doo woon jafee gis kay, surtout ci famille bi leen bokk moom.
Oui, non mais Xam nga, bokk ci famille tam taxuta ci Sénégal daal.
Jafe ci ñoom.
Soxna Adja, Sénégal a ngi noonu rek quoi. Lii mooy comme li ñu doon wax sànq rek. Il faut que nit ñi xoolaat seen bopp. Il faut ñu def, am na quelqu'un l'a appelé un ndëpp national.
Ndëpp national.
Waaw.
Waaw, c'est évident nag pour le moment.
Waaw, il faut ñu def benn ndëpp national, xoolaat suñu bopp ci yu bëree bëri. Xoolaat suñu bopp ci doxalin, ci taxawin, ci ak ñun lan la ñu, qu'est-ce que nous voulons réellement, ak fan la ñu bëgg a yóbbu suñu bopp, yóbbu fa réew mi. Waaw, loolu lépp nag jar naa xoolaat daal. Mais di rafetlu attitude bi ci sëñ bi am, waaye moom ku ko xam-xam ne.
Vraiment.
Noonu loolu lii du dara ci moom.
Non,
du dara ci moom. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Incha Allah.
Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke ñi ay ñaanam it soxla réew mi, soxla na ko jamono yi.
Trop.
Waaw.
Mais président, naka nga jàngat aussi posture bu Sëriñ Mountakha? Parce que gis nañ sëñ bi daanaka heure bu Sénégal amee jafe-jafe day génn. Et aussi tamit li nga xamante ne wàññi wàccaay màggal gi, ñu gis ñu ngi ci aussi di bëgg a yeesalaat li nga xam ne moo di jumaay Touba, yooyu yëpp nekk fi, mbënd meeg Touba ca kanam, xëy na ñoom ñu ngi ciy def liggéey bu rafet. Mais aussi tamit posture Sëñ Mountakha, j'espère que war nga ci mu am benn xalaat boo ci am wala benn jàngat boo ciy def justement ak taxawaay bu mu taxawaay ci réew mi.
Mais bien sûr, ñoom ñoo ko téye, moo téye réew mi.
Ah ouais.
Mais saa yu ñu dëngee wala mu jeng wala ñu jeng, ñu dégg ko ci Covid bii. Bañ ne Covid ba, 200 millions la génne joxe ci saasi.
Ah ouais.
Yeneen yi fi am yépp, ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg, loxo ma nga fa. Même les crises politiques les plus compliquées. Même les crises politiques les plus compliquées, loxo ma nga ca. Ci la résolution de ces problèmes là. Donc ñun dañuy sant Yàlla bi ñu ko amee. Xam nga, Sénégal, damay wax ne souvent hein, ñaar mooy nos piliers. Suñu pilier li téye réew mi
Ah ouais.
mooy le cousinage à plaisanterie.
Surtout.
Ah, ak suñu tarixa yi, suñu am suñu nitu diine yi. Bu dul woon ñoom, Homme politique yi taal nañu réew mi bu yàgg ba dem seen yoon.
Ah ouais.
Parce que ñoom dong, ñun ñi dong ci la bokk, ñun ñi dong duñu, non seulement duñu régler dara, mais dañuy tasum réew.
Ah ouais.
Mais ñoom bu ñu fi nekkee, sëñ Mountakha, xool ko ba mu fi nekkee nëgëni, li fi jàll ci ay crise, li fi jàll ci ay coow, li fi jàll ci loo xam ne mën naa, waxuma sax réew mu sëngéem, mais mën naa tasaare réew mi.
Ah ouais.
Mu jóg wax, ku ci ne toog fa nga war a toog.
On se rappelle de mars 2021, après les 14 morts yi, moom moo calmé le jeu.
Mais yooyu nga xam.
Kon mënoon naa def.
Yooyu nga xam ak yoo xamul.
Bien sûr.
Les plus récents. Yooyu nga xam, mais am na yoo xam ne loxo ma tax mu sotti, mu réglé wu.
Ah ouais.
Te kenn du ko yëg. Donc ñun dañuy sant Yàlla bi ñu ko fi amee, am fi it yeneen kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi fi. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñépp ñu yàgg fi loolu te wér. Waaye sëñ Mountakha, Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi.
Amin, amin, incha Allah. Moom c'est le père de la nation quand même.
Ah, c'est le père de la nation.
Ah ouais, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, Mbàkke.
Parce que père de la nation, ñi jàppe père de la nation ngay waat ci constitution bi. Waat boobu ngay waat ci constitution bi, yow sa bopp doo ko respecté.
Non, non.
Je jure de respecter la constitution, je jure de faire respecter la constitution. Après yow ci sa bopp wala say ñooñ, lu leen neex ñu def loo xam ne c'est en contradiction flagrante avec la constitution.
Nga bàyyi leen.
Ñu lay wooyee père de la nation. Kee moom waatul fenn fu dul ci suñ borom. Wéeru ci suñ borom. Te lu ko war yépp dina ko def, te saa yu jógee ba dugal ci loxoom, lépp réglé wu.
Lépp réglé wu, waaw, su juste mu wax rek lépp réglé wu.
Donc moom mënuñu koo bañal turu.
Non, non.
Le père de la nation.
Mooy dëgg, père de la nation kay. Alors président, on continue ci beneen genre mbir yooyu, mais aussi tey moo émission bari na ay faits divers lool. Alors li nga xamante ni si moom Fatou Kiné Ciss daal dina koy boo nga xamante daanaka kàddu yi xawoon naa daal di viral ba sax jur polémique bu rëy rëy ci réew bi, ñu bëri doon sàqu sax ñu daal di koy jàpp, mais mujjee na loolu mujjee na daal di am ci ay accusation am te ne yu grave la yu mu defoon ci kaw benn officier de gendarmerie bokk ci li nga xam ne moo nekk sécurité présidentielle. Moom moo waxoon ni ki nga xamante ni si mu li moom moo waxoon ni sécurité bu premier ministre ak bu président actuellement dafa nekk en danger. Maa ngi doon wax sànq ki nga xamante ni si moom lañ ca mujjee woon boole. Déjà loolu juróon coow ci réew mi ba sax ñu daal di koy woolu depuis avril bi li ñu génn. Yaakaar naa lañ ci mën a jàpp nag mooy que ni actuellement moom mi li mën naa daal di risque lu toll ci 6 weer yoo nga xamante ni si daf koy tëdd. Moom Fatou Kiné Ciss déjà nekk ko nga xamante ni si ab vendeur d'arme la, waaye moom li moo nekk directrice bu société bi nga xam ne moo di Taxaar Project, di yëngu ci wàllum jaayam arme. Alors moom nag bi ko enquêteurs yi woowee devant la barre, la mu xam le mooy que ni opinion personnelle am la daal di woon wax, propos yi mu wax moom la concerné. En plus mu ngi jégalu, mais tamit daf ko wax ci contexte géopolitique boo nga xamante ni xëy na c'est un peu tendu. Alors président, naka la ñu mën a jàngate mbir yooyu, ay kàddu yam te ne heure bu ko waxee mën na jur jéye ci réew mi, nit buy wax si tamit juru mu seetaat yenn kàddu yi, rawatina sécurité du président ak itam du premier ministre menacé?
Mais moom, est-ce que c'est la première fois mu am maille à partir avec la justice?
Non, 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 non.
C'est pas la première fois. Hein?
Non, non.
Amul, amoon na fii, defe naa amoon, il y a un antécédent, hein, avant bii.
Justement.
Xam nga loolu du opinion personnelle am, ah. Du sa opinion personnelle, du lu la neex nga xëy génn ci mbiti di ko wax.
Ah ouais.
Et quand vous, est-ce que defe naa sax, est-ce que accusé wul woon nommément ay nit ne diw ak diw ak diw, tant que ñu ngi ci sécurité président bi wala ñu ngi présidence, le président court des risques? Mais loolu c'est d'une gravité extrême.
Ah ouais.
C'est d'une gravité extrême. Moi je crois que la dame là, xam nga des fois, bon, accusé wu ma kenn, accusé wu ma ko kii, mais li ma, c'est des faits quoi. Moom moo wax li mu wax. Moom moo wax li mu wax. Xam nga nit da ngay bu la bëgg dara wala bañ dara tax ngay dugg ci loo xam ne doo ko maîtriser après.
Bien sûr. Ah ouais.
Il y a des choses qui sont, dafa am yoo xam ne c'est éminemment complexe.
Ah ouais.
Maîtriser wuñ ko. Ay la sécurité du président, la sécurité du premier ministre, ay bo waa ji wóorul, ay waa ji, est-ce que xam nga ni ñoom ñooñu, seen sécurité, ñoom ils sont pas patrons dañu leen di garder.
Non, non.
Y a des professionnels.
Yoo xam ne xam nañ ku ñu war a teg fii ak ku ñu war a teg fii. Xam nañ ku war a ànd ak kii ak ku war a ànd ak kii.
Bien sûr.
Donc loolu ñoom xam nañ ko. C'est affaire force de l'ordre et de sécurité la, force de défense et de sécurité la. Affaire ñuy sol tenue la, bu ci def commentaire. Bu ci def commentaire, yemal fi nga war a yem.
Justement.
Donc bon, moom it, je crois que kii mi ngi commencé di réccu na li mu wax. Bon, on considère que, on constate que réccu na li mu wax, di ko ñaanal rek mu génn ci ak jàmm. Mais opinion personnelle, opinion personnelle du la neex nga wax ah.
Bien sûr.
C'est pas parce que da nga am sa opinion personnelle rek. Il y a des opinions qu'on garde pour yow. Garder ko pour yow. Parce que boo ko waxee mën naa yëngal am réew. Loo xam ne nag boo ko waxee mën naa yëngal am réew, même bu dee sa opinion, bu ko wax.
Non, non. Alors président, est-ce que tamit mënuñu ko woon a def mandat de dépôt direct, vu la gravité des choses yi nga xamante ni si wax na ko?
Mais elle nekkul mandat de dépôt.
Non, dañu ko defoon en garde à vue.
Non, la dame mi ngi prison.
Mu ngi si, mu ngi prison depuis.
Mi ngi prison depuis.
Bien sûr.
Waaw, mi ngi prison. Defe naa même am na lu ma fu ma lire ñu ne mi ngi pavillon spécial parce qu'elle souffre un peu de xawma lan.
Si si.
Dans ses
Loolu ses avocats wax justement.
Waaw, dans ses ci ay tànkam yeeg yooyu. Mais mi ngi kaso. Ah, démb bi muy comparaître, est-ce que ñëwul, jógewul prison ñëw comparaître?
D'accord.
Bon, yoon la quoi, yoon moom yoon la, dossier yu nekk ci yoon la. Di leen ñaanal ñoom ñooñu rek, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba lii mu génn ci. Mais bu ci génnee it, na xool ay waxam.
Non, bu ci génnee xam naa dama dee dina ci maandu.
Ah, na xool ay waxam ñoom it vraiment du dafa am yoon dëkk bi.
Vraiment, justement. Alors mbirum justice boobu la ñuy desandi, parce que ñi nga xamante ni si ñoo di juge yi dañoo rek daal di woon mer bu futt ci benn.